Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saxaar gi war a déqi tey jii ci réew mi di train express régional bi, yéene kaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ànd ak moom di déqi. L'Observateur, Sud Quotidien, L'Info, Le Mandat ba ci Vox Populi, waxi train express régional bi la ñu xëye. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xamal ne 5 at ci ren gannaaw ba ñu lancé travaux yi, train express régional bi tey jii ci la ko njiit réew mi Macky Sall war a inauguré. Fa saxaar ga jaar ba yegsi fi mu yegsi tey jii, fu ca nekk yéene kaay bi xëy na fa jaaraat ak ñun ngir duñu ko fàttali. Mu di koppar yi ñu dugal ci train express régional bi, di ñi nga xam ne projet bee tax ñu yëkkatee leen fa ñu nekkoon, ak ndàmpaay li ñu war la woon ak ñoom, ak coow la ci am, ba ci li ñu ne bu saxaar gi tàmbalee daw dana daw 15 fan yoo xam ne ku cay wajaasi doo fay dara. Lu ci nekk journal L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ak di ñu ko jàngatal. Journal Le Mandat di laaj ci xëta mu njëkk saxaar gi ñu war a daloo tey jii ci réew mi, ndax jar na coono ak ñol-ñol yu bari yi ñu ci dund. La Sénégal nañu gannaaw xaar bu yàgg beeg date d'inauguration yu bari yi ñu doon jàpp mu doon tuxoo ko randu, léegi saxaar ga ma nga caaw yoonam. Sud Quotidien nañu TER bàjjo bi genn ak saxaar gu ñuy xaar yu bari, ñi ñu war a indemniser ci projet bi ba léegi des na. Pont yi mu laaj ak tunnel yi ni ñu war a mel ak ni ñu mel du benn. Ca Caaroy am na fa ñetti quartier yoo xam ne TER bi tax nañu raaf. Journal lay fu mu bind ci xëta mu njëkk ne Macky Sall mujj naa jote ci saxaaram gii di TER bi. Mi ngi ñuy wax TER bi ni mu war a tëddee, ay jaabanteem, limub client yi mu war a ya bés bu nekk, weer wu nekk, ñaata nit ñoo ci war a liggéey. Lu ci nekk yéenekaay bi xëy na ci dellu si ak ñun. Ñu dem ci Walf Quotidien seeti fa meneen mbir mu yéenekaay yi xëye, mu di projet de loi bi jëm ci criminaliser ak ngóor jigéen ci réew mi. Li ci journal bi gis moo di majorité bi def nañu ko opposition bi. Le Quotidien nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo far teg seenub loi ci Assemblée nationale. Honorable député Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di leeral ci yéenekaay bi ne gaañi loi bi ñuy wax loi la bu fi am ba pare. Alioune Souaré ne ko waaye loi boobee ngay wax waxul ci waxi ngóor jigéen. Source A di ñu ci dolli ci xëtamu njëkk ne projet de loi bi gaañi bëgg a dugal ci Assemblée nationale ngir ñu araamal ak ngóor jigéen ci réew mi, texte la bu nar a gàttu fan. Bu doonub liir la ñu ne dafa juddu dellu. La Tribune nañu projet de loi boobee ñu yóbbu ci Assemblée nationale déposé nañu ko, waaye bu ñu moytuwul ci tiroir ya fara nar a mujje. Vox Populi nañu en tout cas coow li jur nag fantasiro xaat ci diggante député yu Benno Bokk Yaakaar yi ak kilifa yu ONG Jamra yi. Député ay miru ñi ngi di xam ne ci yéenekaay bi ne coow li du coowal dara, ay nit ñoo ko fi bëgg a sulli, bëgg caa nekk wax te teguñu ko ci lenn lu dul ci wàllu politique. Waa ONG Jamra ñoom, Vox mi ngi ñuy xamale li ñu bëgg moo di ay plénière publique ngir askan yu mën a xam ana ñan ñoo ànd ci loi beeg ñan ñoo ci àndul. Ñu àndaat delluwaat ci L'Observateur. Ay faux billets di xaalis bu baaxul moom la journal bi xëye ba di ñu xamal ne ginnaaw lu jege 2 milliards ci ay faux billets yi ñu fi jàppoon, police bu Médina ci descente bu ñu def keroog ca kër ki ñu jàpp ne mooy cerveau bi, fekk nañu fa benn mallette bu def lu toll ci 3 milliards yoo xam ne lépp ay faux billets la, naka noonu it ay passeport ak ay chèques yu bari. Lise ko nañu commissaire El Hadji Ali Sow mi jiite police bu Médina moo ki agent ba ñu doon saisir faux billets yooyu ca Médina, tuuti ko noon musiba dal leen fa, ndax benn camion moo mbëkk seen wata ci yoon yi. Police yi ba ñuy def seenub descente, ñu bari ci ñoom ay gaañu gaañu la ñuy yóbbaale.
Savon de Marseille.